Asalaamaaleykum mbokki Wakaam, ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Ñun seen doom, man mii di Badou Guissé, maa ngi leen di jox benn message bu ndaw a ndaw rek, di xamal ne Wakaam dafa toll si jongante boo xamante ne ngir nit koo xamante ne dafa war a toog pour yor Wakaam. Boobu ba léegi nag ñuy génn, gis nañ Wakaam ni muy déroulé, gis nañ ne yeewu nañ te am nañ fu ñu teg seen vision. Waaw, ñu leen di wax nag fi ngeen teg seen vision ba mu jaral leen ren ci 2022 ngeen gën ko xulli bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndaxte Wakaam dafa am benn melokaan bu mu war a melaat. Lu ñu koy may nag mooy ñu xool bu baax ku ñuy dénk suñu réew, ndaxte Wakaam ku ko xool xam ne gent na te dafa am fu mu jóge, am fu mu taxaw, te fi mu taxaw noonu du palaasam, dafa war a am fu mu delluwaat. Ñu leen di wax nag, yéen ndaw ñi, Wakaam soxla na trop te yéen a war a taxaw pour wan benn visage boo xamante nii dañ naan Wakaam kat jógaat nañ. Suñu papa yi, suñu yaay yi, ñu ngi leen di ñaan ngeen jóg ñaanal seeni doom, ñu jàppale ki nga xam ne mooy Abdou Aziz Guèye, di doomu dëkk bi, di def ba avant bu dara xewul mu ngi doon def di ñu jàppale. Am na si loo xamante ne nag nit boo koy gis waroo ko xool di gëmma wala ngay sëngeem, da nga war a siggi. Gis nañ lii xew Wakaam, xam nañ lii xew Wakaam. Ressources yi Wakaam am bari na, mais Wakaam du loolu kese. Wakaam ku fi toog boo sentiree Wakaam, Wakaam dala war a sentir, mais ngay toog di sentir Wakaam kese, loolu dañ ko war a xoolaat. Wakaam sentiratul boppam ci biir mairie bi. Ñu ngi leen di ñaanaat le 23 bii ngeen jóg jàppale seen ndaw ñi, ñu votel Abdou Aziz Guèye mu yor dëkk bi. Message boobu lañ waxoon ne dinañ leen ko jox, ngeen téye ko, xam ne Wakaam dafa soxla. Ñu ngi leen di jaajëfal, di jéggalu ci kàddu yi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Salaamaaleykum gars yi, ñu ngi leen di siyaar comme naka sama waay waxee rek. Ñu ngi nuyu ñëpp, ku si ne sa tur sa sant, waaye dafa am loo xam ne duñ ko raayal. Nañ xool affaire bi fu mu nekk, ñu jubal fa carrément, dem jëli ko, ñëw toog. Ñu génne si benn affaire mairie bi la ñuy nekk 10 000, 5000 yooyu nañ ko dépassé. Ñu xool suñ avenir suba moo gën ëpp solo. Suñu avenir suba moo ëpp solo, parce que ñii am nañ ay doom, ñii am nañ ay rakk. Suñ yaay booy seen wàll wëy na benn côté, mais ñoom ñoo ñu mën a jàppale ñu jéem a changé Wakaam tuuti, parce que Wakaam dafa tardé si commune yëpp. Wakaam moo gën a tardé te loolu du yoon, loolu du yoon. Kon nañ xool bu baax ki ñuy voté, ñu xool ki ñuy tànn. Te ñun ay xale yu ndaw lañ, mais def nañ suñ choix ba pare. Suñ choix mooy Abdou Aziz Guèye. Ñi ko xam na xam dara si ñoom, xam dara si moom, ñu ngi koy gëstu di ko di dem ak moom, mais foo dem day am ay yàqkat, am na ñuy yàq deram ak si yeneen ak yeneen, mais yooyu amul solo. Candidat la, ku jub la, responsable la, te loolu moo si am solo, parce que lu mu bon bon am na benn, maanaam am na métier boo xam ne moom mu ngi ci moom. Mais maire yi ñëw, amoo métier, amoo dara, nga toog si commune bi, non mu bàyyi rek nga fay nekkee ak xas si affaire yooyu. Loolu la ñu war a dépassé. Ñu xool nu ñuy liggéeyee, jeunes yi ñëw taxaw, ñu liggéey, changé Wakaam, votel Abdou Aziz Guèye. Waaw, loolu moo si ëpp solo. Wasalaam, ñu ngi jégalu si kàddu yi bu baax.